Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di bëgg di leen ziar. Gars yi, like la vidéo. Ndeysaan, ñu dem teewlu Imam Bamba Sall témoignage wala sax mën naa ne ay wax yu rafet yi nga xam ne mi ngi wax ci Ousmane Sonko. Ku nekk xam ne Seydina Ousmane, li ko ñor mooy defar Sénégal, li ko ñor mooy Sénégal gu baax. Te bu fekkee da ngay wër nit ku jub, di wër nit koo xam ne ku am dignité la, am courage, nekk ci maanaam li ko war, te itam du war askanam, du nax askanam, boo koy wër jàppal Ousmane Sonko, ndax depuis ñu ko xamee yàgg na. Voilà, te li muy incarné ci wàllum prérogative ak bëgg-bëggam ak objectif am lépp benn la, mooy comment faire pour soppi la Sénégal. Ba ci bi mujjee ci Si Mountakha Mbacké rek leeral na, ndax Si Mountakha daf ko wax lu am solo. Loolu nag gars yi, ci fin bi laa leen koy wax li ko Si Mountakha wax. Ndeysaan, man jàpp naa ne Si Mountakha, képp kuy politique lu mel nii mi ngi koy doog a wax Ousmane Sonko. Voilà, nan dem ñu teewlu Imam Bamba Sall. Gàtt na mais kàddu yu am solo la li nga xam ne yëkkati na ko jëme ko ci Ousmane Sonko. Mais nag Yàlla moom gëmul nelawul. Voilà, nañ focus rek te yaakaar, ndax ndaw ñi yaakaar lañ am ci Ousmane Sonko ngir soppi Sénégal, ndax sonn nañ, coono yu bëri na, mais nañ rafet njortu ci jëmmam jooju Ousmane Sonko. Nan ñu teewlu kàddu yi Imam Bamba Sall.
Benn politicien bu jub, bu ragal Yàlla, bu maandu, bu bëgg réew mi, bu dëggu, bu mel ni Ousmane Sonko musu fee am. Ci jàmm Mamadou la amoon, ñu ñàkk ko ba ci léegi. Parce que Cheikh Anta amoon na ci moom, mais Cheikh Anta génn loon ouvertement def ni mu def. Mais jub bañ xam ne jub nga, ragal Yàlla bañ xam ne ragal nga Yàlla, maandu nga bañ xam ne maandu nga, am nga xam-xam bañ xam ne am nga xam-xam, bëgg nga réew mi bañ xam ne bëgg nga réew mi. Amul benn politicien bu mel noonu, bu mel ni Ousmane Sonko amul ci réew mi. Da nga defee ne sëriñ see ñun imam mën nañ ko jur, dàq ko jàng, gën ko xam àdduna, di fanaan ci suñuy course, di xëy di jàng lu ne ñu di ko def. Da nga defee ne danañ ko bëgg di ko topp naan dañ koy jàppale wala ñu di ko ñaanal ci ay caaxaan. Ñu xam ne nitu caaxaan la. Non, moom de bu fekkee Yàlla aar na ko, ah, mën nañ am ci moom yaakaar ëllëg. Waaw, yaakaar ju wér ne moom du wor, du wor, du fen.
Voilà, je pense que dégg ngeen kàddu yi nga xam ne Imam Bamba yëkkati na ko. Man li may wax mooy Imam Bamba Sall, pourquoi ma ne maanaam li def ko maanaam du kàddu yi hasard. Ku nekk xam na ne moom ak Ousmane Sonko mën na koo jur, mag la, yàgg na si réew mi, yàgg na xam politiciens yi, xam na ñi fi jaar ñëpp, kenn ku nekk li nga capable ak li nga capable, xam na ku nekk ban moo nekkoon, lan moo nekkoon sa position. Kon bu taxawee wax lii rek, war nañ gën a rafetaat njortu ci Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko tey jii moom mooy la seule personne boo xam ne ndaw ñi confiance gi nu am ci moom ak yaakaar gi nu am ci moom. Je pense que loolu damay wax ne Yàlla na ko Yàlla sàmm, ndax ñi nga xam ne tey jii ñooy avenir réew mi, ñooñu tey ñoo jël seen yaakaar wékk ko ci benn jëmm bu tudd Ousmane Sonko. Jëmm jooju nag ñu gis yërmande joo xam ne am na ko, ak fulla ju mu am, ak dëgg gu mu am, ak digal gu muy digal askanam lu baax, di leen digal ci yenn genre pièces ñu ci bañ a tombé, ndax ku nekk xam na ne bu si patriote bu seeni pexe joyoon, Ousmane Sonko 2024 moom mooy dem ci palais bi. Mais nag damay wax ne toujours, damay wax ne Yàlla suñu borom lépp loo xam ne defaloo ko doomu aadama bi rek daa jotagul. Wala ndax damay jàpp ne en 2024 bu Ousmane Sonko demoon ci palais bi tey jii, lii ndaw ñu doon yaakaar mën nañ ko bañ a gis. Kon damay jàpp ne Yàlla bala ko yóbbu ci palais bi daf koy programme ba noppi. Voilà, kon c'est un homme boo xam ne tey jii ñi am ci moom yaakaar wékk ko ci moom dafa bëri, di ay ndaw yu nekk ci réew mi di liggéey, gëm réew mi trop. Nga gis ne tey jii nit ñi niñ daan def jamono Macky Sall, daan baddeeku jóge ci réew mi dugg ci gaal yi Barça wala Barsàq gi nga xam ne amutoon benn limite. Tey jii la daan dem lu ci baree bari, néew ma gaal yi dematul, mais lu ci bari toog nañ ngir lan? Yaakaar gu nu amoon ci Ousmane Sonko bi ñuy doog a falu ak Diomaye, ak li nga xam ne diggoon nañ askan Sénégal, ak tey jii li ñu gis président di ko doxal, jël ñi nga xam ne tey jii ay liggéeykat lañ. Man mën naa nangu sax nit ki nga dàq ko ngir lañ ko dénk def caa amul xam-xam wala amul capacité pour doxal ko, mais lan da ngay dénk koo xam ne dénk naa ko, mën naa liggéey, am na jom, mi ngi évoluer di avancer bu baax a baax ci poste bi ñu ko dénk, waaye dafa ànd ak Ousmane Sonko, dama koy dàq. Man loolu dama ko contre de trop, parce que bu fekkee da nga ne le patriotisme moom ngay jiital avant dara, la patrie muy intérêt réew mi, bu fekkee moom ngay jiital, man dama jàpp ne kon am na ñoo xam ne tey jii war nañu mën a des ci gouvernement bi, donte dañu bokk Pastef, donte dañu gëm Ousmane Sonko, mais gëm nit jotewul dara ak sa liggéey. Nit ki mën nga koo gëm tey jii, maanaam yàqal du yàq dara ak sa liggéey. Ay maître Ngagne Demba Touré, ay Waly Diouf Bodiang, li ñu def lépp bi ñu koy def, seen xol yi boo ko xaroon Ousmane Sonko nga ci fekk, mais teewul li ñu leen dénk dañ ko doxal ngir lan? Jiital askan, jiital intérêt askanu Sénégal, ndax xam nañ ne mbir mi bu doxee mbiru Sénégal yi yépp la. Voilà, kon man li ma nanguwul mooy dem di dàq ay nit ñoo xam ne tey jii maanaam ñu am njariñ lañ ci li nga xam ne moo lañ wàllu ñu leen dénk, ku si mel ni maître Ngagne Demba Touré, SOMISEN, Waly Diouf Bodiang, port autonome bu Dakar, Ak yeneen ak yeneen ñoo xam ne tey ji ay jàmbaar lañ ci liñ leen dénk, waaye lan dañu ànd ak jëmm ji nga xam ne moom moo fal, dañoo ànd ak jëmm ji nga xam ne ay at maa ngi xeex ngir mu falu, moom mu fal ma ci 10 fan. Jëmm jooju de moom laa buñ ko tudd tey. Loolu man dama jàpp ne gàcc gënu koo rëy, dama jàpp ne rusaange gënul rëy loolu. Jëmm ji nga xam ne 10 at nga ànd ak moom di xeex, moom ci 10 fan mu fal la, def la njiitum réew. Jëmm jooju ngay bañ koo tudd sa kanam ba tax ngay dàq ay nit ñoo xam ne ay liggéeykat lañ, bokkoon ak yow même parti, votel la, jaayante ànd ak yow xeex ngir projet Pastef, nga wëlbati ko teg loolu lépp fële di doxal sa yoonu bopp, di politique en 100%, fas yéene nag jublu en deuxième mandat. Kon li may wax mooy Ousmane Sonko, ndaw ñi dañ koo bëgg. Voilà, que ça soit meeting yi di am nag yëpp, Ousmane Sonko dégg nga à tout li wax mooy lan? Mooy moom élection rek la yàkkamti ngir ñii taxaw di lapp-lappi xam mu xam ne du seen morom. Tey gis nañ président Diomaye taxawal parti politique am, tuddee ko Kiiraay. Tey si patriote yi ñi ngi koy critiquer fu nekk, ñi ngi koy tuddee lu nekk, ñi ngi koy booleeg lu ne. Lan moo ko waral? Mooy que jëmm ji ko nit ñi doon xoolee, jëmm jooju noonu Diomaye daf ko jël teg ko nee di doxal yoonu bopp, jël ay nitam. Voilà, que ça soit nga dégg ci ñoo xam ne duñu wax ay français yu baax, ñenn ñi lañ leen dénk doxaluñ ko. Voilà, maanaam ñenn ñi lañ leen dénk liggéey ba ca war dëgg defuñu ko. Mu nekk loo xam ne lu extraordinaire, lu kenn mësul gis Sénégal. Voilà, kenn ci ki nga xam ne mën nañ ko citer tey jii, kenn la, muy Abdou Lahad Ndiaye bi nga xam ne mooy ministre de transport actuel. Moom mooy la seule. Ñenn ñi sax dañuy dem bay wax ne le ministre de transport le plus nul dans l'histoire du Sénégal mooy Abdou Lahad Ndiaye. Mooy jëmm joo xam ne mënoo xam ba xam li ñu ko dénk daf ci amul expérience wala li ñu ko dénk daf nekkul wàllam, ndax amul benn communiqué wala benn démarche bu ñu gis Abdou Lahad Ndiaye def ko si wàllum li ñu ko dénk ministre de transport. Lan lañ gis? Dem kër kilifa diine yi, toog ci plateau yi, Ousmane Sonko fii, Ousmane Sonko fee. Ousmane Sonko nekkul ci seen gouvernement. Ousmane Sonko, il est la deuxième institution du Sénégal, mi ngi Assemblée nationale di xaar seen i ay loi. Kon li ñu xaar mooy ngeen liggéey, jox assemblée bilan, représenté askanu Sénégal, lii lañ def. Mais moor yi di am dëgg la, Yàlla dogal, mais nag amul benn sensibilisation bu ñu gis mu def ko. El Malick bi ñu ko dénkee ministre de transport, nan la def avant màggal? Ñu gis communiqué bi mu def, wax ci wàllum paas yi, bis yi Dakar Dem Dikk yépp mu wax ci. Tey jii gisoo benn communiqué. Lan lañ gis? Abdou Lahad Ndiaye mu nekk di séddale ay bernde yu kenn xamul. C'est-à-dire kon Sénégal, avancement bi nit ñi xaar ak développement bi mënugul am lu dul ñi ñu dénk dañoo xam li leen dénk lan la. Voilà, nit nag dañuy wax ne booy dem ba xamatoo fi nga jëm, da ngay dëpp dellu fa nga jóge woon. Franchement, président Diomaye, ñun li ñuy xaar mooy mu tegal ñu ay nit ñoo xam ne ay liggéeykat dañ donte fu ñu mën di bokk, parti bu ñu mën di bokk, ku ñu mën di gëm, mais en tout cas nañ jiital la patrie, comme ni ñu koy waxee tout le temps. Mais Abdou Lahad Ndiaye, c'est un homme boo xam ne mënoo xam li ñu ko dénk daf ko maîtriser wul wala daf ko xamul wala lan mooy problème bi. Voilà, c'est extraordinaire. Accident yi bëri na, dëgg la, Yàllaay dogal, mais nag defal ay sensibilisation, nga posé ay acte Sénégalais yi, donte liñ la dénk mënoo ko sax, mais posé ngay acte, Sénégal dañuy xam ni ah dëgg la, maa la nekk xam-xam ba néew na de, waaye am nag maanaam am na ci ambition lool, mais nag kii nag gisuñu lu mu def lu dul wër di wax ak di conférence ak di politique. Mais c'est extraordinaire, c'est extraordinaire laa la wax. Actuellement mu nekk loo xam ne mënoo ko nat fenn, sama gars yi. Bu liñ la dénk kay, wax dëgg Yàlla, donte mënoo, mais defal ay démarches, sénégalais yi gis.